Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Am sa cofeel ci ñun si moo tax ba ñu xër ci yow. Niir waa ngi nii di ñuul du mooy tax ba ñu deñ ci yow.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci kàddu gi seen mbokk la, Maam Cheikh Ahmed Tijani Diop. Sukk na samay bëti woom, tàllal ko samay loxo xol, sama sang la di ziyaara sayyidi wa mawlaaya habibi cheikhi asaydi Cheikh Mouhamadin il Moustapha Sy Al Maktoum. Sang bi, asalaamaaleykum. Yéen mbokk yi tedd yi seetaan Maktoum Prod saa su ne, ñi ngi leen di jaajëfal bu baax, di bég itam ci ni ngeen nuy toppee saa su ne ci chaîne bi. Yal na Yàlla taxawu leen zahiran wa batinan. Ma di leen wax ngeen gën di abonné, di partager vidéo yi, ndax lu baax des koy fësal. Mbokk yi, ginnaaw bi ma jógee Ngiij Fall, bokk ci commune bu Morolan, seeti woon fa mbokkum pas-pas El Bachir Faye ak Samba Dafe. Tey maa ngi ni jëm ci Njar Tijaan, waaw, bokk ci commune bu Jandeer, di fa fekk sunu mbokkum pas-pas Toy Diop, bokk ci responsable yu nekk fii ci Dairatul Moustarchidine wal Moustarchidaat. Mbokk yi, tey maa ngi ñëw fii ci Njar Tijaan, dëkk sama micro kii di Toy Diop. Asalaamaaleykum.
Yaa Moustapha Sy, ñoo ngi lay ñaanal ndax am nga maando, yow yaay borom iman.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, yéen waa Maktoum Prod. Wax dëgg Yàlla, def effort déplacé wu ngir sillonner le Sénégal. Dugg ngi def ngeen ko si ruq yu baree bari, waaye tey yéen a ngi ñëw fii si Njar Tijaan ngir yaatal ak fësal liggéeyu kilifa gi Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha. Ba defee loolu, dañ leen siy ñaanal, yal na Yàlla yokk leen, Yàlla matal seen liggéey, incha Allah, seen keppaaru kilifa. Ah, tey nag ñun waa Njar Tijaan ngeen seet si, muy mbégte lool ak contentement, waaye itam waa Jandeer gi yëpp ngeen seet si, muy localité Ndaam ak ba si localité Kayar ak ñëpp, fa tabarakallah, ndax fii noonu la ñu tàmm di liggéeyee, dañuy travailler en synergie. Laaj bi ngeen laaj nag mu jëm si xam situation ak dundinu daayira bi fii si gox bi, waaye itam dellu si ki ñu amul ku dul moom, muy suñu kilifa Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha. Daayira bi nag, wax dëgg Yàlla, yàgg naa dugg si gox bi. Ñun dañoo juddu fekk ka fi suñuy waajur ak ñeneen ak ñeneen yore liggéey boobu. Daayira bi nag, ni ñu ko waxee, yàgg na lool ci gox bi, macha Allah. Suñuy mag ak suñuy peeru daara ñoom ñoo ko yore woon. Mu nekk loo xam ni liggéey bu am solo la ba ñun ñu juddu fekk ka fi. Waaye bu ñuy xool niveau daayira bi ci côté bi, dañ naan majoritairement ay ndaw ñoom ñoo ko composé. Ndaw nag, jàpp naa ni lu mu composé, yaakaar mën na ca tàbbi, ndax ndaw mooy nekk magu ëllëg. Loolu feeñ na ba ci fa tabarakallahu li ñuy def di ñog-ñogal yenn résultats yi. Loolu feeñ na ci, ndax ay ndaw bu ñu àndee takku jëm seen toolu kilifa, def yite, Yàlla mën na leen defal ndam. Góor ga loolu la waxoon fi atun tashuddu ila najaati raxila wa taruddu naxwa dilaaliha tawsila. Bu ko defee loolu moom moo ci feeñ. Bu ko defee nag, activités yi fii ni muy doxee mooy ni muy doxee fépp, ndax daayira bi mission bu universelle la. Boo demee li góor gi Abdou Boussa Dia, de passage ñu koy ñaanal, ndax moom fii la dëkk muy Daaru Njar, te mu daan ñëw si waxtaani Serigne Moustapha yi, daan wax ni Moustarchid bi ngay fekk Ndakaaru, boo demee Ndar, boo demee Kaolack, boo demee ba Italie, même njaboot Serigne Moustapha ngay fekk foofu. Bu ko defee même taxawaay boobu moom moo law partout. Loolu nag dafay fësal rek liggéeyu góor gi Serigne Moustapha ak aspect universel bi ko Yàlla sedd, ndax ñi mu doon ñëpp ñu universel lañu, macha Allah. Mën nañu ci lim ki nga xam ni mooy kilifaam di léppam, muy maam Cheikh Ahmed Tidiane, nga xam ni jàngaleem ak philosophie am yépp daf ko rey ba mu jeex. Bu ko defee seen universalité boobu moom moo tax mu xuus sax wax ni daayira bi nekkul daayira boo xam ni mouvement islamique la, mais déedéet, Nee na mouvement la boo xam ni am na aspect politique, bu laajee politique mu agir, am na aspect culture, bu laajee culture mu agir. Bu ko defee moom sax wax na, waxal na boppam ni: "Je ne suis pas marabout, mais je suis politique avec les politiques, je suis homme de culture avec les hommes de culture, mais je suis brigand avec les brigands." Donc ça veut dire que nit ki bu fekkee mission bi universelle la yore, dafay fexe ba mu yore jikko tàkkataar quelque part, ndax tàkkataar, ça dépend capacité d'adaptation bi muy amee milieu bu mu dem rek, fas yéene jël milieu boobu pour mission am dox. Ndax comme l'islam, Yàlla daf ko wàcce te wàcce ko ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te kaafatan li naas la Yàlla wax ak rahmatan lil alamin. Ça veut dire amul kenn koo xam ni mission l'islam exclure na la. Kon ki donn, ku donn mission l'islam boobu, sa aspect bi universel dafay feeñ, mooy waral di nga mën a jëflanteeg ñëpp. Loolu tax alaqaat yi daayira bi am fii mooy dañuy jëflanteeg ñëpp. Bu ñu amee programme, dañuy invité ñëpp, moo xam tiijaan nga, moo xam murit nga, moo xam loo mën a doon, dañ lay invité nga ñëw assister programme, ndax message bi ci boppam bi kilifa gi santaane, message boobu message bu universel la, ñëpp ko mën a jariñoo. Bu ko defee Serigne Moustapha nag, fa tabarakallahu, réussite am ci gox bi looy gis la, ndax ay njabootam, macha Allah, kenn mën leen dul baaraam. Loolu nag jàpp naa fa tabarakallah fu nit dem di nga gis ni loolu moo feeñ. Mënuñoo ñàkk ci benn aspect boo xam ne société daf koy jël, déedéet. Bu ñu nekkee ci dëkk, à chaque fois lu ñuy jël te mu concerné dëkk bi, ñoom ñu ñuy soxla la ñuy doon, non seulement parce que dañoo yaru, mais parce que itam dañoo nàmmat seen xel, nàmpatal leen ci xam-xam ak xalaat, nga xam ni aspect bu ñëw ak question bu ñu mën a poser, dañuy interroger phénomène yi mu laaj yépp pour ñu mën a joxe réponse boo xam réponse bu jur njariñ lay doon. Bu ko defee loolu moo feeñal résultat Serigne Moustapha. Ah, daayira bi nag, ñi ko composé bari na, moo xam mag la, moo xam ndaw, moo xam góor, moo xam jigéen. Mais li si nekk lu extraordinaire mooy ku si ne da ngay jot sa programme. Bu mag mi ñëwee day jot programme am, ndax am na cellule collège père mère. Bu ndaw li ñëwee dafay jot programme am. En réalité sax ñooy favori yi, ndax ñoom ñooy yaakaaru ëllëg, ñooy nekki mag, muy la cellule des cadets, commission scolaire. Donc koo mën a doon, boo dee jigéen, cellule féminine pour encadrer la sa cadre féminité. Moom vision dafa sori, ndax depuis 87 la andi li ñu tuddee année de la femme, année de la femme musulmane, te signe bi nekkoon la personnalité. Donc loolu joxe na benn message. 89 mu andi année de la jeunesse. Yaakaar naa ñu ngi suivre image yi ak ñëw président Abdou Diouf. Waaye itam mu andi li ñu tuddee année de l'enfant en 90. Donc initié yu baree bari yoo xam ni dafay participer ci defar jikko nit, defar xelam, waaye defar ruuxam. Les universités Ramadan témoin lañ ci loolu. Donc ak thème bu ne parler des sujets yoo xam ne sujets yu général la, l'islam, le monde et nous, l'islam, et cetera. Donc loolu lépp dafay wane dimension universelle bi nga xam ne moom la Serigne Moustapha Sy amee. Loolu nag gox boo dem, même pas ici seul, mais foo dem da ngay gis ni résultat boobu mu ngi dox, mu ngi baawaan. Bu ko defee loolu bokk na ci taxawaay yi nga xam ne mën nañ ko noter, mu bàyyeekoo ci góor gi, waaye rogalaat ba ci njaboot gi, ndax dañoo wax ni boo bëggee xam baatinu kilifa kat, xoolal zahiru njabootam. Donc zahiru njabootu kilifa gi wane na dëgg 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 baatinu Serigne Moustapha. Loolu nag ki ko témoin mooy son maître, nga xam ni mooy léppam, muy maam Cheikh. Moo ne ko: "Moustapha, est-ce que xam nga li nga tabax, li nga defar ci wàllu ruux? Man xam naa ko fi ma toog nii foire 2000. Moo tax bu ñu la naree sacrifier, ma joxe sama bopp." Donc loolu je crois que ku mu doyul comme wane résultat Serigne Moustapha Sy, laneen du la doy. Mu ba ëpp benn aspect boo xam bëggoon naa si ñëwaat, ndax jamono dafa doy waar, te l'islam bi mission la, mission boo xam ni porteur bi day mën na changer. Serigne Babacar Sy yoroon na ko, Serigne Cheikh yor na ko, waaye Serigne Moustapha moo ko yor, te ëllëg day dem si yeneen loxo. Te Serigne Cheikh nee na: "Innal wilayata tabdu bil ishaaraati." Nee na wilaaya boo gis dafay jaare say ishaaraat. Moo tax wax na Serigne Fa lu ne dañuy lay laaj ci cadre politique.
Li ngeen di laaj seen cadre politique, am na ko leen ko laaj Serigne Moustapha, seen chef de guerre sa Ndar 95. Waaye tam moom ishaaraat yi muy def commencé na, joxe na titre capitaine, joxe na titre chef de guerre. Te mu ni chef de guerre mu ngi bàyyeekoo si kan? Cheikh El Hadji Omar mooy premier élément bi ko doon na si tarixa bi. Wax ni mu tëb Maodo, tëb Serigne Babacar Sy, waaye jox ko Serigne Cheikh, Serigne Cheikh jox ko Serigne Moustapha. Mu wax ni le 11 juillet bi passé, 48 heures avant, transféré na ko si maam Cheikh. Bu ko defee loolu, yaakaar naa doy nañu ñun njaboot pour ñu xam ni am na loo xam ni am na fu mu jëm. Fi mu jëm nag, boo ko teelee foog li ko mbokk boo waxoon ni ko ki xam kan mooy borom Kajoor war naa fexe ba kenn dox digganteem ak borom Kajoor. Booy defee loolu, lu ñu mat a bàyyi xel la. Raison de plus encore, ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal. Waa Maktoum Prod, wax dëgg Yàlla, seen liggéey rafetlu nañ ko, ndax bi Serigne Moustapha lancé question horreur médiatique ak honneur médiatique, loolu war na tax képp kuy njaboot, même boo dawee cadre média, nga approché ko tuuti, ndax am na yar boo xam bu ñu la ko yaree pare, mën nga dem fu ne pour mën a joxe njariñ. Bu ko defee loolu daal mooy kàddu yi. Ñu ngi jégalu baax a baax a baax, di rafetlu seen taxawaay. Maam Cheikh, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Pharmacie Al Maktoum, li kulli daa in dawa. Jàngoro bu ne am na saafara. Tax pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Yow mi amee ndoxu siti, sa yaram di tàng, sa kawar di ruus, say tànk di xar, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Hémorroïde nga amee, interne wala externe, sa biir di jooy naan xur, jugal ci sa bopp gaaw. Ba ci ulcère ak estomac, mauvaise haleine, maanaam gémmiñ gu am xeet, ba ci faiblesse sexuelle, maanaam góor gi néew kàttan. Yow mi amee diabète, bul ko waaj, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum ba nekk ca Grand Yoff. Fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak biti réew, cat moo la sonal, ubbeeku nga bëgg ba ci bayre, istixaara, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Bu ngeen jokkoowee ak pharmacie Al Maktoum, xeetu jàngoro bu ngeen mën a am, ba ci listixaara, bay rek ubbeeku, génne cat ci sa yaram. Woote leen gaaw ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum, nuurun ala nuur.